Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan di àndaat ak yéen suñu émission bi ñuy wax Droit en wolof. Fas yéene dikkaat ak yéen ci thème bu bees, fas yéene eggale ak yéen légitime défense bi nga xamante ni commencé woon nañ ko ci vidéo bi passé. Bon, balaa ñuy commencé rek, comme ni ñu ko waxee woon, chaque fois dañuy taxaw ci actualité juridique bi pour def ci ay jàngat balaa ñuy dugg ak yéen ci thème bi. Mais tey xam naa thème mu tey bi, bon, du doon juridique, dañuy waxtaan rek ci li nga xamante ne moo ne Sénégal, mooy immigration clandestine bi ñuy wax. Comme tey deuil national la ci ajuma ji, di leen ci ndokkeel nag, di jaal ñëpp nag, di jaal sénégalais yëpp, sunu doom yi nga xamante ni, sunu frères yi, voilà, sunu nga xamante ni ñoo làqu ci géej gi, Yàlla jël na seen bakkan parce que dañoo doon dem rek uniquement pour wuti. Bu leen kenn jugé nag, waaw, nañ leen bañ a jugé parce que nit ku nekk xamoo ban situation la tollu ba tax, parce que nit ki bu nee ba yemale dund ak dee rek, kooku situation bu mu nekk xamoo ko. Bu leen kenn jugé, mais ñuy jaal seen famille yëpp, di ko jaal waa Sénégal. Indi rek suñu xalaat ci li nga xamante ne moo am, parce que boobu ba léegi ñu ngi constaté ko aussi, sama morom yi ay jeunes ñu ngi continuer naan dañuy dem. Bon, di leen wax ni leen bu leen dem, bu leen dem, ngeen toog ci réew mi. Donte metti na, il faut que dañ koy nangu, réew mi dafa metti, surtout si xale, surtout ñun xale yi nga xamante ni parfois dañuy rencontrer difficulté yu bëri sax pour am ci lu ñu jàpp. Dafa metti, dafa metti, dañuy waxante dëgg, dafa metti. Moo tax bu leen kenn jugé, mais nañ toog, parce que géej gi aussi tamit du solution, du solution, parce que li ñuy wax géej amul bànqaas, mais du solution, bu fa kenn dem. Je pense que nañ toog fii ci réew mi, jàmmaarloog ñii nga xamante ne ñoo nekk yor nguur bi. Waxuma nag nguur bi, waxuma nguur bi, nguur yi fi mës a jaar yépp nag laa wax nag, parce que ñoom ñëpp, il faut que mu leer, seen bopp lañ fi nekkal. Population bi mosu leen a intéressé, seen bopp moo leen intéressé, seen i njaboot, seen i famille, leneen intéressé wu leen. Képp ku jàpp leneen da ngay nax sa bopp. Mën nañ jël après ay mots rafetal ko, nax ñu, dugal ñu ci yu kenn xamul, yu kenn compliqué, parce que boo leen xoolee tey, tey deuil national la. État wu Sénégal jëlul sax feuille nga xam te deuil national, nga xam te ne phrase, ay phrase lañ koy déclarer, mu ne ay phrase sax plus de ñaata, plus de 500 personnes dee ci géej gi, ñu ni ñoom mérité wu ñu am sax benn phrase pour la wax defal leen deuil national, rendre leen hommage. C'est comme si dara xawul Sénégal quoi, te nit ñi ñi ngi dee nii comme ça. Tey xale yi ndaw rek ñooy ñàkk seen bakkan. Comme nguur bu nee ba taxaw ba ni carrément moom mérité wuñ sax phrase yooyu, kon jarul ñuy dem di continuer naan bu ñu demee peut-être dinañ changer. Ñooñu lijjanti wuñu leen, c'est ça, c'est la réalité. Dafa naqaree wax rek, mais mooy dëgg gi. Ñii lijjanti wuñu, seen bopp lañ fi nekkal. Te aussi beneen aspect bi mooy dëkk bu nekk am na dëkk yu bëri noonu la ñuy doxee. Bu ñu sañoon yenn jeunes yi nga xamante ne ñoom pare nañ pour teg seen bakkan pour jaayante, du ñu bëgg ñu toog fa. Loolu moom beneen réalité, il faut ngeen jël ko en compte aussi. Am na état yi bu gisee yenn jeunes yi nga xam te ñoom pare nañ pour dee, pare nañ pour leneen ak leneen, pour nag seen dëkk baax, pour seen situation baax, ñooñu du ñu bëgg toog fa, parce que danaa ñii fii ba soo mën nañ leen indil problème. De ce fait ñooñu bu ñu naree dem dee ci géej gi, état bi da leen di seetaan, da ngeen di dem dee ci géej gi, seen yoon du ci nekk. Mën nañ toog fii après kaas waxtu naa nga naan bañ na ko. Boo leen génnee fii ni Sénégal amul liggéey, si suba si ngeen di gis ministre bi génn wala keneen génn toog fee ne la non non, waxoo leen dëgg, Sénégal am na liggéey. Ce qui veut dire que yéen li ngeen wax sax ñoom intéressé wu leen, ñoom lu ñu jàpp mooy am, mooy li am. De ce fait pour solution bi du loolu, nañ toog ñu jéem a xool nañ koy régler fii surtout, parce que dem bi tamit aussi du solution. Beneen aspect bi aussi, voilà, mooy wërsëg aussi, nañ ko delloo lépp ci wërsëg. Nit ku nekk sa wërsëg di nga si jot balaa ngay dee, nañ ko delloo foofu, parce que yar nañu ci loolu ba pare. Na ku nekk gëm loolu te xam ne day am wërsëg. Yéen ñi dem ci géej gi di dee, ñi dem ci géej gi dee lan la, mooy lan? Seen wërsëg la, mais dañ ko yàkkamti, parce que wërsëg boo ko yàkkamtee bu dalee sa kaw dalay lor, te bu la loree mën na def ba nga ñàkk sa bakkan. Nañ toog, Sénégal métti na, tar na, mais nañ toog, ku nekk xaar sa wërsëg, yàgg-yàgg dina ñëw, ñu fighting. Ki nekkoon ci ambulant am na ko ne de ambulant, ku nekkoon ci maçon am na ko ne de maçon, ku nekk ci mécanicien mécanicien, ku nekk ci li nga nekk, liggéey bi nga xam yaa ci nekk, ku nekk étudiant toogal nga jàng, Yàlla baax na, xëy na bés dina ñëw situation yi changé, te gëm naa dina changé. Loolu moo nekkoon suñu point de vue ci immigration clandestine. Dañuy ànd ak yéen directement nag dugg ci thème mu tey bi ci légitime défense bi. Waaw, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, bon, thème mu tey bi dañoo fas yéene àggale légitime défense bi nga xamante ni commencé woon nañ ko semaine bële passé. Bon, tey nag, comme bële passé ni ñu koy waxee woon, attaque la, ci attaque lañ defoon tey, lañ defoon boobu. Wax leen attaque bi dafa war a nekk attaque boo xamante ne bu wóor la, bu certitude, bu leer naa ñu la yow ñu ngi lay attaqué ko, aussi mu nekk attaque bu juste, voilà, parce que am mu nekk attaque bu injuste, parce que voilà, am na attaque yoo xam juste na. Boo leen demee ci vidéo bi di ngeen ko rafraîchir mémoire, di ngeen xoolaat. Voilà, tey nag défense la ñuy ñëw, maanaam défense bi nga xamante ni yow tey bu ñu la attaqué, nan ngay défendre pour mu nekk légitime défense, parce que moom it dafa am ay conditions. Conditions yooyu boo ko remplirul, conditions yooyu su matul, ñett yooyu tant que dajewul rek doo am légitime défense. Conditions yi dañuy toll ci ñett. Ñett yi su ko amee, bu fekkee ni nga défendre, maanaam par exemple dóor nañ la ngay fayu, ni ngay fayoo, bu fekkee am na ñett yi, jàppal ni yaa ngi nekk ci légitime défense.
Su ko amul nag, nekkoo état de légitime défense. Bi si njëkk ci ñett yooyu mooy li ñuy wax immédiateté, maanaam am na ñu koy wax la concomitance. Immédiateté maanaam lanu heure bi nga xamante ni moom lañ la attaqué, ci heure bi nga xamante ni, instant bi nga xamante ni foofu lañ la attaqué, ci instant boobu ngay défendre. Parce que dañuy bañ, par exemple tey nga rencontre comme jibi man tey aw ma doole dem di xeex ak ponkal, mu dóor ma, ma dem toog suñu kër ba wut sama ngànnaay ba préparé, ñëw fekk ko mu toog, mu dóor ko, ne légitime. Loolu nekkatul légitime défense, parce que dem naa ba xeex ba jeex ba ma dem suñu kër ba pare. Balaa muy nekk léegi légitime défense, donc il faut que mu nekk moment bi nga xamante ne lañ la attaqué, yow ci moment boobu ngay réagir, ci moment boobu ngay defee sa réaction. Soo defee sa réaction ci moment boobu, dans ce cas mën nañ ne remplir nga condition bi nga xamante ni mooy immédiateté. Parce que dañ naan la, boo demee ci article 306 suñu code pénal, daf naan la voilà, la nécessité actuelle lay wax, la nécessité actuelle de la légitime défense. Ce qui veut dire dafa war a nekk lu nga xam lu actuel la, lu présent, loo xamante ni lu tegu la, loo xamante ni mi ngi nekk ci actualité. Concomitance, dañ la attaqué rek nga défendre. Boobu moom, boo amee condition, dans ce cas mën nga xam ne yaa ngi préparé nekk ci légitime défense. Boo jógee ci condition immédiate bu nga am ce qu'on appelle condition nécessité, man dafa war a nécessaire, li ngay défendre dafa war a nekk loo xamante ne lu nécessaire la. Maanaam mu leer na yow, par exemple nit ki boo ko reyul wala boo ko dóorul doo mën a défendre te yow te mën nga am nga ñàkk sa bakkan wala mën nga am yeneen yu la si daal. Donte bu fekkee doctrine d'accord, parce que ñëpp dañu doon wax naan réaction bi, par exemple bu fekkee tey par exemple da nga doon défendre ci benn nit, faf tayoo ko, mais nga dóor ko mu dee, dañu wax naan est-ce que loolu dañ la war a tëj wala war ñu la tëj ndax lañ leen bu njëkk doctrine, bon, jurisprudence bi dañoo jàppoon ni bon, bu fekkee infraction homicide involontaire, homicide involontaire boo leen ko déggee maanaam mooy nga rey nit te tayoo ko, yow dañ naan yow nekkoo légitime défense. Mais léegi droit bi évolué na ba nga xamante ni loolu jël nañ ko en compte, ba nga xamante ni parfois nit ki même, parce que soo leen jëlee suñu code pénal sax, boo leen demee ci article 316 bi, moom dafa ni homicide coup et blessure, waxul volontaire, waxul comme waxul involontaire. De ce fait, après ci la doctrine bi développé, gars yi daal di abandonné le fait que bu fekkee même da nga rey nit tayoo ko aussi, ñàkkul ni mën a nekk légitime défense. Aussi acte bi nga def foog mu nécessaire, mu laa foog mu nekk loo xam te tant que lii soo ko deful, yow soo ko deful, boo ko deful mën nañ dal sa kaw wala comme mën nañ jël sa bakkan ngay dogal def. Foog nga acte bi ngay défendre, il faut que mu nekk acte bu nécessaire. De ce fait, bu fekkee c'est pas nécessaire, grave. Par exemple nga romb nit tey mu saaga la, jarul nekk di xeex. Wala nga romb nit tey mu dóor la, mu leen yow yoon may na la, donte dóor mu la dóor reyu la, mais mën nga fexe ba woo police ba ñëw jàpp ko. Yoon boo fa attaqué du rek légitime défense, déedéet. Il faut que mu nekk loo xam ne nécessaire. Bu fekkee yow mën nga bàyyi te doo dee, doo gaañu, mais ba pare nga woo police, police régler problème am wala gendarme régler problème, da nga loolu ngay def. Mais bu fekkee da nga leer ni yow mën nga def loo pare nga ba ko fa dem, du nekk légitime défense. Foo mu nekk lu nécessaire. Am na sax ñu posé woon question tey nii, par exemple tey comme ni nga ko waxee wolof, daw bëri ci ngóoro la bokk, ndax buñ la attaqué bu te nga mën daw, nga nekk fa di xeex dawoo, ndax buñ la reyee légitime défense déet? Bon, ñu bëri nag défendre nañ ko, ñii ni loolu war na mën a nekk parce que dañ naan daw bëri ci ngóor la bokk. Mais gars yi dañ ni le droit ne doit pas céder face à l'injustice. Nit ki ñu lay teg loo xamante ne du yoon, injustice la, kooku droit waru ko, parce que comme légitime défense droit la sax, wala des fois sax day nekk devoir, kon warul céder face ak kii. Kon donc te comme daw parfois sax dafa xaw a yambare, des fois yi nga daw ñu ne da ngaa ñàkk fayda, moo tax aspect boobu gars yi nanguwuñ ko. Mais cependant aussi beneen précision que par exemple comme dafay am Sénégal, nit day nekk di xeex, am nit ñëw du ko àtte, mu nekk fa di garaaw garaaw, lu jaay ngand ngandulu, dem ñu dóor ko. Boo fa demee ñu dóor ko, bu ñu dóor la, boo fa nekkee di fay, nekkoo légitime défense, parce que am na ñu taxaw pour aar la, pour àtte la, pour protéger la. Bu fekkoon kenn nekk fa di protéger la, ñu song, dans ce cas mën nañ ko wax. Mais yow am na ñu nekk di la aar, am na ñu ñëw pour àtte la, am na ñëw pour protéger la. C'est boo fa nekkee di garaaw garaaw naan bàyyi leen di xataraay, bu ñu la bàyyee, boo fa demee, boo dóoree, boo gaañee, defoo nekkoo légitime défense, parce que c'était plus nécessaire. Maintenant boo jógee si beneen ñaareelu condition boobu, beneen condition bi stop, ñetteelu condition moom la ñuy wax la proportionnalité. Donte nag Sénégal, bon, boo leen demee ci article 316 bi, binduñu ko fa, waaw, binduñu ko, mais proportionnalité boo leen ko déggee, maanaam nit ki booy défendre, ni ñu la attaqué, doole bu toll noonu ngay défendre. Comme ni ñuy waxee suñu olof rek, borom yat du xeex borom fetal, parce que doole yi tolloowul. Da defee nit ki bu yoree yat, yow nga génnee fetal da ngay défendre, loolu nekkul légitime défense. Il faut que moyens yi nga xamante ni moom ngay utiliser pour défendre mu tolloog li ñu la attaqué. Par exemple bu fekkee dañ laa dóor arrêt, da ngay jël nga dóoree arrêt, mais duñ la dóor arrêt nga jël pistolet ni da ngay rey nit. Parce que nag mais loolu comme tolloo moyens yooyu, te aussi comme nit ki aussi boo nee ba koy rey, est-ce que xelam dina fa nekk naan ndax may défendre tolloo noonu? Loolu beneen problème. De ce fait moo tax loolu dañoo jox juge yi doole bi nga xamante ne ñoom ñooy apprécier. Bu ñu leen soumettre cas légitime défense, ñoom ñooy xool ndax exactement kii situation bi mu nekkoon mën na naan respecter toll naan kii nat lii ba xam toll. Par exemple tey nga dem bañ lay waaj a rey, Nga gersu rek yem ci xeer bu nga jël waa ji dóor ko ci bopp bi mu toj, Yàlla def mu jaar fa dee. Gars yi, juge bi ñooy apprécier, xool naa est-ce que exactement ni ñu la attaqué woon, yow nekk nga fa di calculer naan lii mesuré na wala mesuré. Moo tax ñoom lañ jox pouvoir bi nga xamante ni ñoom ñooy apprécier. Comme jigéen ñi aussi, parfois am na cas bu amoon boobu France par exemple. Tey kenn ku jigéen, ku góor da ko tooñ rek, romb ko, jàpp col bi, mu tourné rek, jël dàll coquette yi rek dóor ci bët bi ba nga xamante ni voilà, mu dem mu ne légitime défense. Mais bañ demee dañ ñu ko du légitime, du légitime, du dara, du ci légitime défense. Donc il faut que mu proportionnel, maanaam ni ngay défendre wu mu tolloog. Mais parfois aussi juge yi aussi ñooy apprécier. Par exemple tey comme kaaw Barthélémy Dias bi nga xamante ni jaaroon na fi ci légitime défense, gis ngeen ko, ay groupe nit ñoo ñëw songu ko, ñi yor ay armes, ñi yor ay xeer, moom mu génne pistolet. Pistolet tolloowul ak arme ak ay xeer, mais juge moo apprécier, xam ni carrément comme ñii ñoo ko ëppoon ak yenn conditions yi remplir na, mu déclaré ni carrément c'était en état de légitime défense. Loolu mooy légitime défense. Il faut que mu respecter conditions yooyu. Première condition bi mooy il faut que mu immédiat, par exemple instant bi nga xamante ne lañ la attaqué, yow instant boobu ngay défendre. Beneen condition bi mooy nécessaire, foog mu dekk loo xamante ne lu kii la. Parfois bu fekkee yow lu nécessaire la, parfois bu fekkee leen mën nga woo police pour mu régler situation bi, demoon woo police, boo fa nekkee nekkoo légitime défense. Beneen bi aussi mooy foog mu tolloo, donte Sénégal ñun waxuñu ko, mais dañ koy jël en considération. Par exemple boo leen demee ñoom France, ñoom dañu dem seen article 222-5, ñoom dañ ko see préciser que les moyens employés soient proportionnels, voilà, à l'attaque. Ñoom dañ ko si mentionné ba mu leer, mais ñun donte mentionné ko, mais dañ koy jël en compte. Bu ñu jigee si yooyu mooy légitime défense, nan lañ koy prouver, nan la ñuy prouver wane ni carrément yow yaa ngi nekk en légitime défense? Parce que du présomption, maanaam du lu ñuy njort, du lu ñuy njort. Par exemple du ñu wax condition yi kii na rek légitime défense am, déedéet, du lu ñuy njort. Légitime défense dañ koy prouver. De ce fait ki nga xamante ni moo dem tribunal ni dafa nekk en légitime défense, kooku moo koy prouver. Loolu la ñuy wax la charge incombe au demandeur. Yow mi nga xamante ni yow yaa wax ni légitime défense nga nekk, yow yaay prouver ni en fait respecté nga conditions yi, attaqué nañ la, attaque boobu dafa injuste, défendre na, ba may défendre si immédiateté laa ko def, proportionnel na, aussi c'était nécessaire. Nga yaay génnee condition yooyu noonu. Tant que prouvé woo condition yooyu, nekkoo si légitime, foo ne koy prouver. Maintenant législateur bi nag posé na ay présomption, maanaam ay njort yoo xamante ni, ay cas yoo xamante ni lii bu amee, képp ku ci agir jaru ngay prouver, yow légitime défense nga nekk. Boo demee ci article 317 suñu code pénal di nga fa gis par exemple nit koo xamante ni par exemple dañoo ñëw di yéeg sa kër guddi gi, par guddi, guddi jot nit ñi yéeg sa kaw, ñu yéeg sa kër, nga am fa nga dëkk, ñu yéeg sa kër ci mur yi wala di ko escalader pour dugg ci biir pour sàcc. Dans ce cas foofu boo fa reyee lu fu mënti am, légitime défense la, jarul ngay prouver, yoon wax na ni carrément légitime défense la. Wala ñi nga xamante ni aussi dañuy dugg ci ay kër di def ay pillage wala di sàcc, te def ak violence, indaale ay par exemple ay li ñuy wax malfaiteurs yi, indaale seeni armes, ñooñu boo loo dalee seen kaw, boo leen reyee it aussi légitime défense la, yoon moo ko wax pare, doo fa nekk di prouver. Yooyu ay présomption de légitime défense la, ce qu'on appelle, loolu la ñuy wax les cas privilégiés de légitime défense. Voilà, dañuy bañ vidéo bi gudd nag. J'espère que liñ leen indil nii leer na, j'espère que dina leen am leen njëriñ, j'espère que dina leen servir bu baax par rapport ak seen dund ak ci seen comportement. Incha di leen jox dak daje incha Allah semaine prochaine. Xam naa bii di ñëw dañuy ñëwaat ak yéen rek ci mariage. Xam naa si lañ nar a ñëw, lan mooy mariage, incha Allah si lañu fas yéene ñëw. Di leen jox di daje semaine prochaine, di kontaan si yéen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Jërë ngeen jëf.